Ñu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa. Daane nga mbëri soog a dem. Sa tur wi wenn rawu ko, sa waajurit kenn gënu ko, saw askanit kenn gënu ko. Sa jikko nag kenn du ko am. Li tax amoo yow dendandoo, jagle nga am ciw turandoo, ngir koo fi bokkal turandoo. Aminatu du doon ndeyam, mbaa bu ami doonee ndeyam, Seexul Xaddim du waajuram, te it du am ngor gi nga am. Gi jagle yow rekk a ko am. Aminatoo jur Mustafa, Aminta Loo jur mi tafa. Kon mee tafa may mi tafa. Li tax mu sangaay kemam. Madina geeg Taayif gële, Tuubaa gileeg Taayif gile, meetar yi ñoo ko tollale. Kum neex nga dem natti ba xam. Taar ba newoon ca Moustapha, moo nekk it ci mi tafa. Wir ga newoon ca Moustapha, gis nañ ko it ci mi itam. Seex Moustapha musula war, telum la wax loola la nar. Moom lum la dig faye ko bar, kenn mësu koo gis mu bangam. Bu dee ci taar moo raw gone, bu dee sawar moo raw ku ne, fu mu toll rekk di kunkuni, ngir bëgg lislaam jëm kanam. Ma wax la tuuti ci tabam, nga xam ne Moustapha kemam, li tax amul fenn itam, la Moustapha mi ñàkke kem. Ne ñaara ngi jëm si ci yow, na nga ci yow dëgg yow, kii jóg fajar xëy si la yow, ak kii tañaxu ak lëndëm. Kii fajaru dafa fanaan, jaaxle ci njël mbaalu mu naan. Yow rek la foog ne yaa ci man dara debul gàntu mbiram. Kii nekk ba guddi gi lëndëm, mu wër ba jaaxle fu mu jëm, te nër la am dundub subaam. Yow lu na laaj rek nee ko am, nii ma la wax la daa defee, lum la digal noonu lay jëfee. Xaaral ma nettali la fii moom ni mu defoon bis aw jiwoom. Daa fàgg woon moom aw jiwoom, ba ñépp ñépp foog ne moom day daa di ji, mu fab jiwoom jox nit mu def ko ab dundam. Dane ko xaalis nekku fi, gerte fi am tama nga fee, demal ca dencukaay ba fee, jël ca te jaay ngir ñoo ci yam. Ñu ne ko lii aw jiwu la, mi ngi di taw te dencu la dara, te fàggu war na la. Ñii laaj dañoo bari itam. Mu ne añ ngeen di seenu reer, kii ñàkk añ mel ni ku waar, boo wattuwul itam du reer. Lu mën na jël yóbbu këram, fa bu jiwu def ko ci suuf, kii xiif ba faatu dem ci suuf, bun ma robee def ma ci suuf. Lan laay wax ak sama borom? Yaakaar a tax mu xëy si ma, te sun borom it jox na ma ngir jiw wi de lew na ma. Jullit du suur ba dëkkandoom. La mu jiwoon nag sax na tey. Ku ñëw ba teew fii bayti tey, xam ni liggéeyal Yàlla dey, Cheikh Moustapha rekk a ko xam. Ngir tey ku ne ngi yor yëfam, boole ca mang waa këram. Naa tey jile faw ma dem, ngir ëm di laay sàkku mbégam. Lii lépp nag xam nga li tax, daa yéene nit ku ne lu baax, du jëf lu ñaaw, du wax lu nëx, du yàq kenn ab deram. Cheikh Moustapha jëfi sangam landi na, kenn xamul sikkam. Xaaral ma raay sama sikkim, wax leen ci tuut du neexalim. Daa mësa tukki biir Kajoor, ànd fa nag ak seen ngóor, ñu jox ko fa lim ndeke ngóor soo sangalal rekk pexeem. Ba ñu demee ba ca déwén, ngóor soosa jiitu fa ne leen, sëriñ bi nee nakan na ngeen ma jox ma yut ko addiyaam. Ndekete sëñ bi yëgu ko, digalu ko, yabalu ko. Ba mu demee ba fekk ko muy seexu nit ñene tirim. Seex Mustafa ci ak ngoram leeralu leen kii luy mbiram, da leen a nëbbu ak mbonam, weeru ku nit ñi di ko xam. Au contraire da koo siggal, ségalu ko, da koo sagal, mu daa diru suur nan sagal tol na inna jatung ndongam. Da leen ni maa ko yónni woon, def na ko naa ko bëgge woon, lu ngeen ko jox suba ba ngoon danaa ci jot leen du am. Nee na ko suñ borom teral, mbindeef yi dee leen suturaal, ngir ñi ngi mooy mu leen di baal, nëbb na say ayib itam. Bu ma waxoon nit ñi li am, kon de ma yàq ab deram.
Daañu la baa ku bon nga sànni du sandam. Ci lii la waaja jaare jub, far bàyyi luubal bàyyi fab, te bu ko weeroon dootu jub. Jur gu ne daa amu yatam, bind na kaamil wi ne xos, te doo ci yër benn barus, ngir du ca ba genn xumus. Soq na ba teesal dogam, wuutu sëriñ bi doy na ndam, indi ko Tuubaa doy na ndam, sa sun jumaa ji doy na ndam, niroog yeneen bee ëpp ndam. Seex Moustapha nii la doxe, du jëf lu ñaaw du ko waxe, lu masa am da koo joxe. Deuxième la woon ciw turandoom, sëñ bee ci feeñal coobareem, ni mel ci Moustapha al Karim moo tax mu xër ci jile doom, def ci lu kenn mënul ci doom. Ab lii xadiimal Moustapha wa ibni Seex Moustapha, aw yi wudul jeex fii du fee, def ko itam ci yonenam. Salli salaatan tustawa ala nabi Mustafa wa alihi sawil wafa wal mursalina kullihim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Xaadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé, communiqué, bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Xaadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Xaadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.